كفيت كل درر يلاح بسر لا إله إلا الله. كفيت كل درر يلاح بسر لا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina nabiyina xaatimul imaamul awliya, yaa rasulul yaa rahim yaa xayral xalqillaahi imaamul awliya. Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Man seen mbokk, seen xarit Cheikh Ousmane Rasoul, maa dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moo di diwaanu mag ci Jamaatu Rahma. Tey nag ma dalal daanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté ci mim réew, Alaaji Gora Dioum mu Sëriñ Fàllu torfakal, macha Allah, Alaaji Gora Dioum xasida. Damay daal di jox Sëriñ Xaadim Mbàkke la marabu intellectuel di Mbàkke Baare mu présenté ko, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalla abada ala lazi bihi lana alhuda abada, seydina Muhammadin wa alihi wa sahbi sawina walil wali. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi xalifatu am Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal bi yàgg fi loolu te wér. Ñoon nañ koy ñaanalee xalifa Cheikh Ibrahima Mbacke, Serigne Dame Abdourahmane Mbacke, ñu gën koo xam Serigne Dame Atta, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ak néeg wér. Ñu ngi nii mbokki internet yi ñuy seetaan ñëpp nag, di siyaar si Gora Dioum mi suñu invité, moom ñu gën koo yëngu, mu gën a yëngu si xasida yi suñu Tuubaa yi. Ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax a baax.
Alaaji Xaadim Mbàkke Baari tarfakàlla, macha Allah. Dama dégg Olof Njaay naan oto bu jubee gaar day ko ne. Sëriñ Gora, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. كحيا عينسات كفيت كل درر يلاح بسر لا إله إلا الله. كفيت كل درر يلاح بسر لا إله إلا الله. هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله. يسر لي العسر كما أحواه بسر لا إله إلا الله. على النبي مصطفى يا الله صلى بلا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa adduna bi yëpp, di nuyu waa Sénégal, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko sunu kanam, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg. Di siyaare bu baax sunu waajur, sunu sëriñ, Serigne Cheikh Oumy Mbacke ibnu Serigne Fallu, di ko ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Di siyaare Serigne Abdourahmane Mbacke, sunu sëriñ, ibnu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam. Di nuyu baax sama sang yu baax yi nga xam ne ñoo ma dalal ci plateau bi, ci émission bi, Mbacke Balla, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen te yàggal seen taxawaay ci barke Seexul Xadim.
Alaaji Gora, ni nga nuyu am na solo tarfakàlla, waaye comme ni ma ko doon defee, damay daal di jox Alaaji Xaadim Mbàkke moom Baari la marabu intellectuel mu daal di commencé question, incha Allah.
Waaw, tubaarkalla, macha Allah, suñu góor ak kàddu yi nga ko yëkkati daanaka am na solo. Waaw, bëgg nañoo xam suñu góor nga wax mbokki internet yooyu seetaan kan mooy suñu Gora Dioum.
Waaw, Yaram Mbàkke, sëñ Gora Dioum, jànkatu xasida, dëkk fii Ndakaaru Géejawaay. Sunu waajur wu góor ak sunu waajur wu jigéen yëpp doon jànkatu xasida ci sunuy maam. Yàlla dogal sëñ Tuubaa boole nu ci njabootam yi koy yëkkatil xasida yi. Ñu bokk ci famille boo xam ni sama ñaari maam yëpp sëñ Tuubaa leen defar. Bu dee sama wàllu maam, sama maam yu jur sama waajur wu jigéen, maam Cheikh Ibrahima Mbeng, moo ànd ak maam Cheikh Issa Diène dem ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa defar ko. Sama woy maam wu ji nga xam ne moo meññ sama maam yu meññ sama waajur wu góor mooy Amari Fatim Jong, maam Thierno Ibrahim Ndaamal Daaru moo ko defar. Waaw, kon nag ñun ñaar ñi seq ñëpp sëñ Tuubaa leen defar, ma noppi sëñ Tuubaa boole ñu ci ñuy yëkkati xasida yi sëñ Tuubaa yi.
Waaw, Sëñ Gora, kàddu yi am na solo. Maanaam tey sa carrière, tey boo ñu doon wax tey sa carrière, fan nga jaar, maanaam fi sikar si, fi jàng mi ngay jàng, fan nga jaar ak fan nga tàmbalee?
Waaw yaaram, njàng mi fi ñu ko tàmbalee, dañoo juddu ñëw fekk suñuy baay ak suñuy maam doon ko def. Sama maam wi jur sama wajuru jigéen, ku ne xam na ko ci àdduna, ci rawatina Sénégal gi, muy baay Abdou Mbaye. Sama maam Abdou Mbaye moo meññi sëriñ Cheikh Mbaye, ñoom sëñ Maxtaar Mbaye, ba ci ñoom Alaaji Cheikh Diop Mbaye. Cheikh Diop Mbaye ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay mooy seen taaw ñoom. Ñu judd nag ci kër gi, ndax sama maam daf daa wax ni doom ju ma am bu natta jàng xasaayit, Yàlla bu mu dund. Waaw, kon loolu jaayante la boo xam ni sama maam da koo jaayante ak sëñ Touba. Loolu nag moo waral ñun ñëpp di yëkkati xasida yi sëñ Touba yi. Waaye njàng mi nag ñu ngi ko tàmbali ci kër ga. Yàlla dogal ñun damay dégg benn mbër di wax naan ñun xaalisu làmb lañ ñu ngénte, waaye ñun moom xaalisu xasida lañ ñu ngénte ñun. Moo waral sunu kër ñëpp doon jànkatu xasida. Ku judd rek maanaam rajo ya sama nijaay ko moomoon ci kër gi, nga xam ni ñun xale yëpp ci rajo yi la ñuy foowee, moom la ñuy waxtaanee ba ku ne Yàlla dogal nga mën a jàng. Ñun ñëpp ñu toppoon ci ginnaaw sëñ Maxtaar Mbaay di ànd ak moom. Waaye man Yàlla dogal man ma génn dem di ànd ak sëñ Xaadim Gueye. Waaw, man sëñ Xaadim Gueye moom laa àndal, ànd naa ak moom 16 at yoo xam ni maa ngi moom ñoo koy ànd, ma di ko aw ba Yàlla dogal tey jii sama borom jox ma sama cër ci xaside yi. Waaw, sama carrière noonu la tàmbalee, waaw.
Incha Allah, sëñ Gora, kàddu yi nga am solo. Xam naa damay bàyyi ko si Ousmane rek mu yeggee wis des, comme ça ñu ngi ñëwaat incha Allah.
Question yi am na solo, waaye réponse yi ëpp solo. Waaye sëriñ Gora, bu ñu bëggoon a xam maanaam tey jii nii xas jàngkat xasida bi yaatu na, ndaw yaa ngi dugg, mag ñi fi nekkoon ñu ngi fi, maanaam boo amoon loo ci seppi teg na le ak loo ci gis loo xam ne neex na la te bëgg nga ko cee yokk, ak maanaam naka nga gisee sa diggante yow ak yeneen jàngkatu xasida yi, naka la demee, ndax mu ngi tax wala gis nga ci loo xam ne boo sañoon lii dañ koy sepp ci maanaam ci jàng xasida jamono jii nii?
Mais da ngaa boole ay questions yu bëree bëri. Xanaa biñ ciy njëkk a réponse rek mooy njàng mi, mën naa ni gis nañ ci lu ñu naqari. Li ñu naqari mooy xasida Sëñ Tuubaa yi ndëndu buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Te damay gis ñoo xam ni maanaam dañuy wax ni ay jànkati xasida lañ, te damay gis ci jataay yi bu amee ñuy topp ay ministre wala ay borom xaalis di leen ko yëkkatil, di toppaleen di jàng di daw ngir junni bi mu leen jox wala 2000, te ngërëmal Sëñ Tuubaa moo ko ëpp doole, moo ëpp yooyu yëpp. Loolu bokk na ci li nga xam ni naqari na ma, loo xam ne ñu ngi ciy xeex ngir loolu mën a saafarawu. Daj nag daanu nag dajul fépp nag, da ngay def ci sa kéemtulaay kàttan rek. Beneen bi mooy sama digganteeg jànkati xasida yi, maanaam bu la neexee sa site internet bi nga jànkat boo njëkk a dajal rek nga laaj ko sa diggante Gora Dioum. Man amuma kenn xaar ma Yàlla, ñëpp samay xarit lan. Man duma wàll bañee kenn ku ci nekk daal la ngay def ba tax ma maandu ci yow, yow lay doon, waaye nit du ko wax ba ma xoolee la ko. Waaw, loolu Yàlla dogal na loolu. Bëgg naa tamit beneen question bi moom it, xasida Sëñ Tuubaa yi luñ ko mën a ñoŋal ba mu gën a ba ban gën a xam ni jànkati xasida yi maanaam li leen Sëñ Tuubaa defal moo gën waykat yi. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni naajeytukal yawma yaa barran alayya lahu sukran yu xajjilu yaa xóotan wa marjaana. Kon nag ku bokk ci loolu war ngaa xam li nga yor lan la. Loolu nag ni nga koy médiatiser mooy xam sa bopp, xam li ngay def ak fi ngay dem ak ñi la koy jàngaloo, ñi la koy jàngaloo. Ndax ndëndu buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Waaw, loolu moom bëgg naa waaw ñu bàyyi ko xel.
Tarfakala, macha Allah, sa réponse am na solo, tarfakala. Waaye sama beneen question mooy maanaam sëriñ Gora, nga jàng xasida ñu ràññee la ci àddina, maanaam foo dem yaa ngi fay wane li nga mënee, mais ñu gis ñenn ñi nga xam ne dañuy soog a dugg ci xasida gi, maanaam ñu koy raax. Maanaam tey jii nii dama lay torfakala, dama lay suivre, nga woote nga Sorano, ñëpp wuyu si la, torfakala mu taaru lool. Mais ñi nga xam ne maanaam dañuy indi xasida yi di ko jàng di ko boole ak tabala, waaw loolu dagan na, waaye di ci rax yeneen yoo xam ni maanaam bokku ca. Maanaam boo amoon appel boo leen lancé, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga xasida yi Sëñ Tuubaa yi àndut ak fo. Xasida ki koy jàng mënta ànd ak fo, waaye tabale yi tamit ñi koy jàng fowunu, ñi koy rax ci leneen ñooñu ñooy fo. Man sama ñaari maam yu bokk ndey ak baay, kii day jàng xasida, kii di jàng tabala. Ñun dañ ko donn sunu askan, dañ ko donn ñun. Tabala ñun suñu kër ku fa juddu dañ lay wàccal kaamil. Bu la wàccalee kaamil, Yendul la jàngal xasaayit ba ngoon, ñu teg tabalay jàngal la ci sunu askan. Loolu lañ xam. Waaye tamit ñi nga xamante ni si dañ koy jël nag di ko def ci beneen façon, maa li naan defar boo gis ñuy defar rek am na ñu yàq, ñuy defar am na ñu yàq. Waaye ñi nga xamante ni si Yàlla dogal na ni ñi ngi koy def ci façon boo xam ne ku leen gis xam ne ñii ay jànkat lan, ñoom ñooñu moom ña nga ca leen war ñoom.
Noonu laa def bu baax a baax di gérer waa kër Cheikh Sadou Khalifa ba Chérif Aya Chérif naa Mamadou ak képp ko xam ne ak ñu suivre torfakàlla. Maanaam bëgg nañoo xam maanaam ban xasida mooy doon xasida bi nga xam ni moo la gën a neex, wala xasida bi nga xam ne foo ko déggee rek di nga jooy wala nga am fu mu la yóbbu, ba nga ñëwul ñu ci tamit nga jàngal ñu.
Man xasida yëpp dama leen di yi nga xam ne xam naa leen te ñu te Yàlla dogal, ndax li Sëñ Tuubaa bind lépp kenn ñëpp mokkaluñ ko. Li Sëñ Tuubaa bind lépp amul kenn ku ko mokkal. Da ngay jàng la nga xam rek, sa morom jàng lam xam. Ndax boo seetee bis bu ne saa boo xëyee gis xasida goo xam ne mosoo koo gis. Kon mbindum Sëñ Tuubaa moo toll noonu, ku leen ne mokkal naa xasida yëpp xamul lu mu wax, kooko xamul lu muy wax. Waaye Yàlla dogal na ni am nañ ci aw fas woo xamante ni si ñun maanaam mooy sunu fas ci xasida yi, muy xasida ak Mafatihal Bisri wal am na wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Waaw. Wali xablut fayni fi daarayni waltaqini lxaarayni wa naarayni waxadi siraatal mustaqima kulli waji alkasiran laysa yafna alxulli. Yaa fadilan faddalahu alxalaaxu yaa man bihi faaraxani limlaaxu wajjahtuka alyawma walli razaaxu kaana bima tanmo bihi l arzaaxu. Xaside googu dafa doon xaside goo xam ni maanaam mën naa ne sax naa ba du waxu internet, waaye Sëñ Tuubaa wan na ma ci lu ne. Moom xaside gi Sëñ Tuubaa wan na ma ci lu ne, Sëñ Tuubaa jox na ma ci lu ne. Bari na ñoo xam ne dañuy jàng xaside gi, ñoo xam ne ñu bari xam nañ leen ci réew mi tey jii. Kenn ku ci nekk wax nga ma ne man de jàng naa xaside gi ba gis la yow, ba gis sama jëmm ji, ba gis sama jëmm ji. Waaw, loolu moom kon jagleel la goo xam ne Sëñ Tuubaa na ko jagleel, mu doon suñu féete.
Voilà, kon jagleel goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo la ko jagleel. Waaye damay daal di jox mara la marabu intellectuel rek, fekkee am na question yi muy indiwaat, incha Allah.
Kàddu yooyu mu yëkkati am na solo. Sëñ Gora, bëggoon naa ñëw maanaam sa diggante ak Cheikh Diop Mbaye, ndax damay faral di gis maanaam dañ lay invité ci internet yu bari, xam ne fu mu fa tuddee Cheikh Diop Mbaye da ngay génne sa koppar gu bari maanaam joxe, maanaam sa diggante ak Cheikh Diop Mbaye.
Yaaram Mbàkke, loolu moom sa war naa ci tontu loolu. Xam nga Cheikh Diop Mbaye moom daf maa bàyyi ak sama dereti bàyyi, sédd ma bosam. Loolu mooy deretam la ma sédd. Tey jii nijaay moo di yaay, ndax moom ñoo bokk ween. Sama yaay mooy seen taaw, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ba noppi mu doon sama xarit, di ko Yàlla baaxal, di kenn ci famille bi, di ko xam ni moom macha Allah, Yàlla na ko Yàlla gën a yëkkati te gën a yokk maqaamam ak darajaam ak wërsëgam. Day wax ni man li ma Yàlla defal sama yaay fekkewu ko, sama maam daal moom yaayam fekkewul am amam, fekkewul fii mu toll ci xasaayit, mais sama yaay la koy xoolee. Lépp lu mu waroon defal yaayam sama yaay la koy defal tey. Di ay taraangaam ak yëpp da koy jël di ko yónnee sama yaay. Kon kooku sama nijaay la, waaye sama mag la. Nijaay la ci man, mag la ci man, ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko. Moo tax fu ma demee ci télévision yi, fu ñu ko tuddee du ma am sago, ndax damaa gis ni mu taxawoo sama wayjur. Te man ñëpp baax na, waaye sama yaay ma gënal. Waaw, ndax fi mu toll ci man la, fi mu toll ci man. Kon nag ko fonk sa wayjur nga fonk ko, loolu Yàlla dogal. Moo tax daal si Alaaji Cheikh Diop Mbaye daal awma ci moom sago moom, loolu Yàlla dogal.
Voilà, sëñ Gora, kàddu yooyu nga yëkkati am na solo lool, macha Allah. Léegi dama bëgg ñëw ci actualité bi nga xamante ni maanaam lëmbee na réew mi, mooy Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus bi. Maanaam loolu ak mbokk yi lay seetaan, soppe yi lay seetaan, lan ngeen ñu digal?
Waaw, actualité bi am ci àdduna bi xaw na métti na fépp, fépp la méttee. Li waa ji wax naan ku yuuxu da nga ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal, mais foo teg sa loxo rek métti na fa. Waaye li naan ni ku nekk nag la nga làmb rek moom nga xam. Loolu mooy man li ma ca xam mooy njàng mi nga xam ne ñun jànk di ñu ngi koy dund, mu xaw a metti lool, ndax koo xam ne te ni si la 15 mars lañ gëj a liggéey ñun. Loolu mooy la 15 mars lañ gëj a jàngi, nga toog ay weer, xam nga koo xamante ni si njàng mooy sa métier, ndax ku war doon làmmiñ boo noppee rafle. La 15 mars laa gëj a dugg ci base te micro jàng ànd ak samay awkat. Kon loolu yàgg na, xaw naa métti, te loolu yëpp mbas mi moo Moo ko waral. Liñ ci lancé appel mooy man bi may sensibiliser di wax ci feebar bi, boobu waykat yi sax wayeguñ ko. Boo duggee internet, xool sama Facebook, man bi ma koy publier di ko def, boobu waykat yi sax wayeguñ ko. Wax ne nañ ci bàyyi xel, feebar bu doy waar la, bu yéeme, boo xam ni li lay song xamoo buy ñëw fan lay jaar. Loolu mat naa maytu. Te man gisoo, man foo ma fekk maa ngi sama lii, foo ma fekk maa ngi ak moom ak masque bi, foo ma fekk maa ngi ak moom. Te loolu dafa doon loo xam ni yàq na liggéey yu bari. Ñun jàngkat yi jàngeetunu, ndax bu rassemblement bu amut jàng du am. Waaw, da wax naa ko seen keroog ci benn télé, seen TV, waa ji di ma laaj, ma ne ko man damaa namm micro. Mu waa ji di ree, ma ne ko damaa namm micro. Xam nga di jàngi, loolu liggéey la boo xam ne ñun mooy suñu métier. Kon bari na maa ngi waxaaleel waykat, jàngkat yëpp ak ñi nga xam ne ñoo tagg yonent bi. Doon na loo xamante ni bëgg naa tamit di laa sawaale benn appel boo xam ni état bàyyi xel ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi leen xel, dina ci baax, ndax digg na ndimbali mi ngi dem fu ne ba àgg ci waykat yi. Te musique ak way ak théâtre ak jàng lépp benn ministère la, muy ministre de la culture moo leen yore. Les saahir la, lii baatin, mais lépp benn la, parce que ministre de la culture moo ñu jiite. Waaw, parce que moom moo ñu fi nekkal, parce que jàngkat yi ngay gis yëpp am na ci ñoo xam ne ñi ciy dox am nan carte BSDA, man mi am naa ko. Kon xam nañ li xew. Kon ñun ci ministère boobu lañ bokk. Kon bàyyi nu xel tamit dana ci am solo, parce que koo xamante ni si yow say yaa ngi sécuriser say voix, maanaam di sécuriser say œuvre. Bu yi demee nii tamit war nañu bàyyi xel ñi tagg yonent bi, ndax ñoo xamante ni si gàmmu yi, màggal yi, lu am ñooy bégal doomu aadama yi. Ñooñu kenn ëpp leen mbooloo, amuleen ku la ëpp mbooloo. Ñii ñu jël woo leen ñuy sensibiliser, woo woon jànkat yi, kenn ku ci nekk lu mu gàtt gàtt am nga 100 nit yoo xam ne dañ lay bëggee. Boo leen diggalee ñu def, boo leen tere ñu ba. Kon kooku ay porte de voix lan. Kon ñooñu war na leen a bàyyi xel. Ba tax na daal xaw naa métti ci jànkat yëpp. Man li ma mën a jóg lijjanti ci sama soppe, sama awukat wala keneen ki ñi nga xam ne sës nañ ci man, mënuñu ko, dañuy obligé bàyyi ma dem uti ñëw ñu bokk. Xam nga kon loolu xaw naa métti, ndax robinet bu mag bi bu tëjee moom ndoy yi mat a wax. Waaw, noonu la demee, waaw.
Yooyu ngeen tontu am na solo bu baax a baax. Léegi dañuy tënk rek, maanaam li nga xamante ni mooy àdduna, maanaam nit loo xamante ni rek maanaam mën nga ko jàppee sa bopp, ndax day wax ne uri li wasi maliku sabila kulla muridin saadihin nabila. Dañ koy wax uri li wasi maliku sabila kulla muridin saadihin nabila, ndax murid yombul, murid saadix rek yombul, waaye muridan saadixan wa nabilan, maanaam koo koy le woon yoon bi. Maanaam murid lan nga leen di conseillé? Maanaam murid saadix ba murid yombul, lan ngay conseillé murid, maanaam ñu nekk fexee doon ay murid saadix, ndax am na ñu koy mbubboo, am na ñu koy wanewoo.
Waaw, loolu damay wax ci waxi Sëñ Abdou Lahad ji rek. Sëñ Abdou Lahad daa wax ni xam na ne murid yi ay murid lan te ay saadix lan, ndax Sëñ Tuubaa dafa bind ci xasaay di wax ni li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja kullu muridin bii yeloo su yasadu innahu minal asaamu baxadu. Kon loolu kuy murid rek bokk nga ca. Waaye ana saadix ba? Saadix ba rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maa i xururun yaati. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Àjjana gu àndut ak jaamu Yàlla man Ahmadu awma ko. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Àjjana gu àndut ak jaamu Yàlla man Ahmadu awma ko. Feneen foo ko dégg nag demal, yéene naa la ko, la Sëñ Tuubaa wax. Ah, Sëñ Tuubaa dafa daa yomba layal, ndax moom lu mu wax da koy bind. Te ko bu ne nag zimaam war a asri la dallaay fi yadi wa ma romtuxu min malikin xaadi bil ani, loolu ñëpp dugg nañ. Waaye Sëñ Tuubaa am na mag ñu wax ne ko àjjanay gàcce am na. Àjjanay gàcce moom xaw ma nu muy demee, ndax man tollu ma ci dimension wu Sëñ Tuubaa, xaw ma nu muy demee, donte ñëpp lay dimbali. Waaw, mi ngoog dana ko jàppale. Kon nag ku Yàlla dimbali nga aju ci Sëñ Tuubaa, war ngaa topp bayit boobu rajaaw jannati bi laata ay bi sunnati maay xuróoroon yaati. Waaye kon nag bi kulli muridin bi yëla su yas adu wa innahum yàlla asaamu baxadu, li Sëñ Tuubaa di wax ne irham jami alwara, moom lamboo na mbindee fi yëpp. Xam nga jullit am na, waaye jullit aqan moo jafe. Murid am na, waaye murid saadix moo jafe, moo jafe. Xam nga sart yoonu murid moom bari na ci ñoo xam ne tey jii boo leen woon sax di leen ko laaj, ñu ci bari xamuñu ko, te dañuy woote ne am murid lan. Te murid moom mën ngaa doon doomi murid, waaye fii ak jébbalu woo doonagoo murid, doomi murid nga. Boo nekkee doomi murid, yow sa baay murid la, waaye yow doonagoo murid, doomi murid nga. Waaye bu si boo jébbaloo nag murid nga.
Murit nag boo ci xasee ba dugg nag moom, sart li naan ku la jël engagement di la fay, engagé la ci entreprise am, da ngay liggéey heure di wàcc heure. Loolu mooy yoonu Sëñ Tuubaa yi. Ku ci bokk nag da ngay jëfe li Sëñ Tuubaa digle, di bàyyi lim tere. Loolu mooy murit saadix. Li ma ko jàppee nag man sama xam-xam ba gàtt.
Sëñ Gora Dioum mi di ko kàddu yi am na solo. Incha Allah di leen jox daje incha Allah si yeneen émission yu am solo, si ay invité ndaanaan yu am solo. Jërëjëf si.
Alaaji Góor, man moom torfakal man moom daaneel nga ma, ndax torfakal la lii dafa jafe ci ñi nga xam ne ñoo jànkati léegi, ndax ñu bëri maanaam ñoom dañuy wëyee rek liñ leen di jox, waaye gis naa ne yow macha Allah, xam naa ne dinañ fi dellu si waat sax amal yeneen waxtaan incha Allah. Te li nga wax dafa am solo, maanaam ñi nga xam ni ñooy dundee tarixa bi ñooñu amul solo, ñi nga xam ne dañuy dundal muridiya ñooñu am solo. Tarfakal la macha Allah. Xam naa ne damay daal di tàggoo rek, tàggu sama yaay ji Ajaratu Fatou ko, sama baay ji Alaaji Abdoulahi Kane incha Allah. Maa ngi tàggu soxna Jaba borom classe mode. Kon sëriñ Góor mu daal di yëkkati xasida rek daal di tëj incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu sant bu baax mbooleem soppe yëpp ñi nga xam ne ni partout dans le monde ñoo ngi ñuy bàyyi xel, ndax mbooleem ba koor gi teroo ba tey fu ñu nekk ci télévision yi ak internet bi ñu ngi ñuy topp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci barke Seexul Xadim. Xam naa nag ma daal di comme jàng naa xasaay, ma def olofalu Sëñ Tuubaa, sant ko Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax nu ñu mel mooma. Waaw. Karaama ki xar baax ak wilaayaati mbooti xol, ku leen masa am salbo ku dul yow Sëriñ Tuuba, ku dul yow dadaa salbo ko dakko ko rekki ngëm di alke ka yàqaate ka fadde ka rey Tuuba. Ku yor lii nga yor ta lambo rahmatullahi Ahmadu yaa lewet, li ngay muñ te mën koo faj amoo kem Sëriñ Tuuba. Ku lay sooru daf laa reere boo geesu woon mu dee. Ndamul yow ub nga soo daan ak baya dina ak Tuuba, Kajoor ak Bawol, Sin Saalum, Fuuta ak Jolof, ci say may lañu baawaane, yaay géej gi wër Tuuba. Ataaya kafe taalaale xamuñu ko woon daam, daqaar ak xorom lanu daa ba xel door a xëy Tuuba. Ku daa woote di koy koyloo taalam ba fay na tey daam. Yow satal baa ngi dolle jolle fay til ba dem Tuuba. Baay Cheikh Ibrahima, Baay Cheikh Ibrahima, maami Sëñ Daam Atta borom ba, ku lay sóoru yow daf laa réere boo geesu woon mu dee daam. Ndamul yow um nga soo daan ak baya dina ak Tuuba. Addee Seexul Xadim. Amiin Mbakke. Kufiitu kullu dararin yalaaxu bisirri laa ilaha illa Allaahu. Kufiitu kulli dararin yalaaxu bisirri laa.